أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar ci turu moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xam ne fàttali nañ ko léegi ci kàddu yu jiitu, moom moo joxe ndigal pour ñu sumb liggéey bu am solo bi. Di leen nuyu ci turu mboolem seen gouvernement du Sénégal bi nga xam ne suñu jëmm ji la Yàlla teg ci bopp ba. Di jéggalu it, xam naa ni dinañu essayer tënk kàddu gi, ndax fàtte lañu léegi ni waxtu wi xaw naa, waxtu julli takkusaan xaw naa dabu. Ñun nag am nañu chance, balaa ñuy dugg ci salle bi jot nañoo rawale suñu tàkkusaan. Am mbégte ci teew fii ci jotaay bu am solo bi, di ci teew comme ku bokk ci jotaay bi. Am mbégte teew ci it ndax li ñuy def dafa am njëriñ ci réew mi. Gaw ma ni am na lu ko ëpp njëriñ ci li ñuy liggéey jamono ji ci réew mi, mooy waxtaanee benn pàcc boo xam ne daanaka boo ko génnee dara desatu fi, muy daara, wala ma gën koo yaatal de manière générale li nga xam ne dafa jëm ci diine, rawatina ci wàllu woo xam ne day defar nit ci jubluwaayam fii ci àdduna, waaye ci ay yitteem ëllëg ci àllaaxira. Moo tax ñu am mbégte ci teew fii, di doore suñu kàddu ci félicité ñépp ñi nga xam ne sumb nañu, dugal nañ seen loxo ci liggéey bu am solo bi. Mun naa ci lim comité de pilotage bi, Serigne Tahir Fall jiite ko, comité de suivi bi ak Serigne Makhtar Kébé, comité scientifique bi sëñ Sam Bousso, comité d'organisation bi sëñ Moussa Niang, ñi nga xam ne ñoo fi teewal mbooleem seen xalif généraux yi, ndeyu daara yi nga xam ne kenn mënul wax daara te waj bàyyi leen, sëriñu daara yi ak ñi nga xam ne ñooy les principaux concernés, muy ndongo daara yi. Di jaajëfal mboolem seen partenaires yi, ndax mbir mi état wéetu ci. Bu ma cité, bu ma limee ñi nga xam ne ñoo doxal liggéey bi, dinaa ci boole partenaires yi nga xam ne taxaw nañu ci wetu comité yi, jiital ci suñu mbokk mu baax mii jiite ISESCO, nga xam ne taxaw nañ ci, waaye dañoo yemuñu ci loolu, dañoo dagg seen billet ñëw fekke bés bu am solo bi. Monsieur Abdoulaye Dia mi nga xam ne moo jiite Sénico. Defe naa taxawaayam ci wetu daara yi kenn dootu ko présenté Sénégal yi. Lu ci mujje mooy jàng bu am solo boobu ñuy taxawal ci weeru koor gi. Monsieur El Hadj Mor Ndaw mi nga xam ne moo jiite Institut islamique Darul Quran. Monsieur Serigne Seck bu C3S, moom it taxawaayam ci daara kenn dootu ko présenté Sénégalais yi. Madame Mame Awa Dem mi nga xam ne moo jiite daara Poroxaan. Monsieur Mouhamadou Niang bi jiite daara Ahmed Sakhir Lo. Monsieur madame Soxna Astou Ba ci ndeyu daara yi, ak Mame Bara Mbacké mi nga xam ne moo jiite daara Xidmatul Xadim bu Touba. Ñooñ ñépp dama leen lim rek, waaye gën naa yaatu loolu. Dañuy wax léeg-léeg ni ku lim juum. Mbokk yi, daara daarawu ñépp la. Moo tax léeg-léeg ma xaw a critiquer ñoom Oustaz Tahir, ne leen bàyyi leen di wax nitu daara, ndax nitu daara jàpp naa ni képp kuy jullit nitu daara nga.
Ba mu des ku ko bañ, weddi ko, te bu boobaa jàpp naa ni sab jullite war nañ ko xoolaat. Waaye képp kuy wootewu ci diine islam, jàpp naa nitu daara nga. Xam nga ko, xamoo ko, mës nga faa jaar, mësoo faa jaar. Te ñun ñi nga xam ne leneen nañu booleeg daara bu wuteeg li fi ëpp ci ñi fi teew, dañoo ci suñu parcours gis lu bëree bëree bëri. Gis nit ku dem ba nekk mukallaf, am 20 at, 40 at, Yàlla xiir ko mu ne bëgg naa xam sama diine, dem di seet nu muy feree ijj, nu muy taqalee ba mën a tari. Kooku nitu daara la, te bëri na lool ci réew mi. Ñu gis ko ñun ca ba ñuy nekk lycée, gis ko ca ba ñuy nekk université, gis ko ca ba ñuy nekk ENAM, continue di ko gis ba tey jii. Ma jàpp ni kooku sax léeg-léeg est-ce que ëppul mérite sax, ndax ka nekk ndaw ne tout tànk, xamul dara, baayam jël ko yóbbu, moom amul mérite personnel ca loola. Waaye ka dem ba nekk mag, dem ba gis ni lii ma dal du jaaduwut, mu dellu cosaan, kooku mérite la boo xam ne prise de conscience personnelle la. Ñoo ñëpp ci nitu daara ji lañu. Kon nitu daara yaatu na. Ki ma jàpp ni génne na boppam ci nitu daara mooy ki nga xam ne mun nañ ko dugal ci man lam yaxkum bi ma anzalallahu fa ulaika humul kaafiruun. Waaye keneen ku dul kooku, zalim beeg faasiq beeg, man na am nattu la, waaye maa ngi leen dugal ba léegi ci nitu daara. Bu ñu considéré daara ci sens bu large boobu rek, du jafe ñi mobiliser mboolem seen sénégalais yi ci daara gi, ka ca nekk, ka ca newul, ka ca yóbbu doomam, ka ca yóbbul doomam. Parce que nag sénégalais ku bëgg a tiyaaba la ak nu mu munti mel, ku bëgg a def ngir Yàlla la. Kon ñu yaatal mbir mi dans son sens large. Am na nag les acteurs principaux, mooy yéen ñii, te kenn amul seen fay, ndax niñ ko jàngalee rek, xayrukum ci mboolem seen société mooy ki xam alquran ba pare di ko xamle. Kon jàpp naa ni yéen yéenay la crème de la société bi ñu nekk ñun. Donte nag aaxiru zaman gi ñu ne, li xaddis boo waxoon rek, bi waa ji ñëwee ne yonent bi xamal ma màndarga yi, mooy dinañu dem ba li gën a ñàkk solo ci société bi lañuy gën a yëkkati ci société bi, li ëpp solo ci société bi ñu néewal ko. Looloo tax la ñuy def ci jàng yeneen duñ ko def ci jàngu diine gi wala daara gi. Waaye ñu jàpp ni tey loolu lañu bëgg a jeexal ci réew mi, loolu lañu am yéene ànd ak mbooleem seen sénégalais. Niñ ko waxee nag ci daara gi lañ ko waxee ci yeneen gëm-gëm yi, ndax réew mi ci wàllu état day tëddee njaaxaanaay. Kuy sénégalais rek sénégalais nga, lay sa gëm-gëm ñu war la cee jàppale. Te ma bokk ci ñi gëm ni gëm-gëm yépp bu ñuy wute ci wàllu pas-pas, ci wàllu aqida, waaye ci wàllu yenn principe ak yenn valeurs yi, néew na nga gis lu diine gi araamal te diine gële araamalu ko, néew na lool. Kon lay jikko ju baax ci société, lii tere nañ ko, bul jël alalu jàmbur, bul wax lu dul dëgg, bul def lii, bul def lii, boo demee ci diine gune danga ko fa fekk. Kon citoyen bi ñu bëgg a tabax ci gëm-gëm gu mu munti nekk, bu ñu jàppalee gëm-gëm googu ci lii nga xam ne mooy les valeurs fondamentales, mën na am ñu am benn résultat bi. La ca des nag ci li jëm ci pas-pas, ñu def lakum diinukum waliya diin, jàmm ne ñooy. Moo tax président de la République joxe woon ndigal bi ñu taxaw ci. Du doon liggéey bu yomb, ndax léegi ci liñ ma bindal, dernier recensement bi ñu def ci daaray Sénégal yi mu ngi remonté à 100 ans ci gannaaw. 100 ans ci gannaaw mooy 100 at ci gannaaw. Defe naa kooku jamono tubaab gi la woon. Boobu ba léegi liggéey bu ni amee solo ba ñu mën a def cartographie ne lii mooy daara Sénégal yi, ba xam nu ñuy jëflanteek ñoom ba jàppale leen, mi ngi doog a amaat ci Sénégal.
Kon liggéey bu ñuy tàmbale la, fas yéene ko ànd ak yéen, jox leen loxo ba mu mat sëkk. Ndax it réew mu nekk dañ koy defar ak identité culturelle am. Nun Afrique rek ñoo gëm ni mën nañoo defar suñu réew te jaaruñu suñu identité culturelle. Japonais bi, identité culturelle am la am. La ma soxla ci xam-xamu àdduna, dem na ko jëli ci occidentaux yi. Chinois bi noonu, turc bi noonu, arabe bi noonu. Waaye ñun rek ñoo jàpp ni mën nañu développer wu ci culture keneen. Moo tax bi ñu defaree, lim nañ ko fii léegi, gis naa ñu cité ko ci document bi it, bi ñu defaree vision 2050 ba noppi, dama ne président def nañu benn xaaj ci programme bi, mu des beneen xaaj bi, ndax vision 2050 wàllu koom-koom la gën a wax, wàllu institution la gën a wax, waaye révolution culturelle bi wala restauration culturelle bi doo ko fekk ci vision 2050. Lii ñuy def nag dafa bokk ci ñaari pàcc boobu ñu war a démarrer. Mooy lan? Mooy fexe ba suñuy yëg-yëg méngoo ak suñu doxalin ci wàllu état, ci wàllu société, fexe ba ñaar yooyu méngoo. Loolu nag dafay jaar ci daara gi, jàngu bi ak yeneen gëm-gëm yi. Ku nekk ñu fexe ba say nit nga defar leen ci la li mu gëm ba mu méngoog loolu. Te yemul ci mbirum diine kese, ndax ba ci mbirum kàllaama, Afrique rek ngay gis ñuy jàngale ci kàllaama keneen. Turc bi ci turc lañ koy alphabétiser, japonais bi ci japonais, coréen ci coréen, allemand ci allemand, sénégalais ci français, nigérien ci anglais. Kon suñuy kàllaama it, te loolu yëpp ci culture bi la bokk de manière large. Deuxième phase boobu ma tuddee révolution culturelle bi, volet boobu ñu war a dugal ci vision 2050, talal nañ ci loxo ñépp. Du liggéey bu yomb. Ba ma demee Turquie, dama laaj kilifa yi fa ne naka ngeen def ba def seen alphabet turc, ba génn ci njàngaleem yeneen làkk yi, ba dugal seen làkk. Ñu expliquer ma processus bi, processus bu yàlla ñu war see jublu. Waaye li ma bëgg a wax it mooy ci jamono ji ñu toll, nit ñi dañuy gis jàmmarloo ci wàllu armée, ci wàllu guerre, waaye jàmmarloo bi gën a métti mooy jàmmarloo culturel, mooy ñi ëpp doole imposer seen gis-gis, seen cosaan ak seen aada yeneen réew yi. Nun nag dañ di ay réewu consommation, lu ñëw ñu consommer, lu ñëw yóbbaale ñu. Lii nga xam ne mooy le choc des cultures, du warul dem sax choc des cultures, complémentarité des cultures la war a am. Bu dee kenn ku ne nangul nga sa morom li nga xam ne mooy ay gëm-gëmam. Waaye dafa am ci àdduna benn groupe bu néew ci lim, groupe bu néew, waaye Yàlla mayoon leen ñu téye doole àdduna gi yépp, téye ko ci wàllu koom, téye ko ci wàllu militaire, téye ko ci wàllu culture. Ñoo yor les grands groupes de presse, ñoo yor les réseaux sociaux. Ñooñu nga xam ne nee naa ci lim groupe gu néew la, ndax boo gisee coow li am yépp ci mbirum ñaari tur yooyu may bañ a tudd, ña ko bañ ñoom ñépp ci groupe bu néew la ñu koy wax le monde occidental. Te biir monde occidental boobu ñépp ànduñu ci. Boo demee Europe, lu mel ni Pologne, Hongrie yooyu, nee nañ ñoom araam na ci ñoom. Réew yu ko nangu it am nañu ko nangu, am nañu ko bañ. Waaye boo leen dajalee ñoom ñépp ci humanité bi, 8 milliards d'humains yi ñu nekk, matuñu 10% ya. Waaye tey ñoo yor réseaux sociaux yi, ñoom ñoo yor médias yu mag yi, ñoo yor alal gi, ñoo yor moyens yi ñuy utiliser pour mun a jàllale seen xalaat. Ñun nag léeg-léeg ñu ne dañuy bañ, waaye bañ bi dafa war a ànd ak waajal. Léeg-léeg nga dégg ko la ne nañu def lii, nañu def lii, nañu def lii, te Yàlla xam na ni bu méttee ba métti mooy njëkk a rocceeku. Suñu waxee ñu ne Yàlla baax na, waaye Yàlla suñu boroom moo ñu njëkk a sant nañu waajal. Balaa ngay dugg ci yenn combat yi, da ngay waajal sa bopp. Waaye duhum mastata'tum min quwwa, bu ko borom bi di wax, Munoon nañ ne incha Allah, macha Allah, Yàlla baax na, waaye leen ñu njëkk leen waajal seen bopp. Waajal gi nag waajalu koom la njëkk balaa nga naan nam ne fa. Tey jii dégg ngeen coow li ci Sénégal gannaaw bi ñu adopté ab loi. Ku nekk ngi joxoñ Sénégal, te pexe bu ne nag nañ ko def pour fàtt Sénégal, asphyxier ko ba duñu mun a dem. Loolu li ñuy may ñu mucc ci loolu mooy li ñuy wax souveraineté. Souveraineté nag lu ñuy liggéey la, lu ñuy togg la, du toog suba ak ngoon wax ji bari te parewuñu pour def les sacrifices qu'il faut. Moom sa bopp amul njëg. Am na loo xam boo ko bëggee faw nga jiital loolu. Moo tax li ñuy woo ñépp di leen tàllal loxo, cette partie bi nga xam ne moo ñu war a permettre ñu dem ci deuxième phase bi, tabaxaat société bu méngoog suñuy gëm-gëm ak suñuy gis-gis. Dañu war a xam ni dina am noonu biir, am noonu biti, te léeg-léeg noonu biir bi gën a dangereux noonu biti bi. Ñu am it yoo xam ne mënul ñàkk, bokk na ci réguler suñu société, ndax société baa ngi yàqu te ñëpp xam nañ ko. Ku xool tey li xew ci médias yi ak ci réseaux sociaux yi xam ni société baa ngi yàqu, te teguñu ko lu dul nee nañu liberté. Liberté war na la permettre ku la neex nga wax ci moom saa su la neexee. Nit ñi da ngay xëy di leen lu ñëtu suba ba ngoon jot di seet lu bon lool nettali ci ñoom. Yooyu yépp nag diine waxoon ñu ci lu ci yoon. Keroog ci xajatul wida bi alayhi salaatu salaam laajee nit ñi fan lañu nekk ak ban jamono la ba yépp mat, defe naa principale recommandation mooy seen deret, seen der ak seen alal xaraam na seen diggante. Société bu dem nag ba loolu lépp yéegalatu ko boppam, ñu ne kenn ku ne am nga liberté. Su ba ngoon jot, maa ngi fàttaliku 2002 wala 2003, loolu yàgg na, mu amoon coow gu fi amoon ci benn kilifa. Coow li bari, mu waxtaan ceeg benn boroom xam-xam, mu ne ma ñaawteef siiwal ko moo gën a garaaw jëf ja ci boppam, ndax dina am koo xam ne mu ngi woon toog fi mu toog, musul xalaat loolu, mais à force di ko dégg di ko dégg, day dem ba banaliser ko. Moo tax ngeen di dégg bis bu ne li ñuy dégg ci réew mi, dañuy dem ba banaliser ko parce que da nga koy dégg di ko dégg di ko dégg ba jàpp ne lii dara newu ci. Moo tax it faw ñu protéger waat société bi. Gis ngeen ni fan yi yëpp ay réew yu dul sax réew jullit ña ngay jël ay loi pour xool naka la ñuy protéger xale yi nga xam ne amaguñu 17 ans wala 16 ans ba duñu mun a jël, ba ñu mun a am accès ci internet bi. Yooyu yëpp ñu ngi ciy liggéey it. Am na kuréel yu ma teg yoo xam ne ay boroom xam-xam lañ, ñu ngi ciy liggéey. Defuñu ko parce que dañoo bëgg a brimer wala dañoo bëgg a tere nit ñi seen liberté, waaye faw rek ñu xam ni liberté am na fu mu yem. Fi mu yem nag mooy li nga xam ne moom lañu tuddee l'ordre public, mooy la sécurité individuelle de chacun et la sécurité collective de tous. Yépp bu ma koy wax nag, ay piste lay may joxe rek ci liggéey bu yaatoo yaatu, te gëm naa ni lu ci bëri war nañ koo mën a toggee ca daara ya. Nitu daara nag nee naa mooy ñëpp, waaye ñi nga xam ne ñooy les acteurs principaux, ba ci noon gi nga xam ne dafa bëgg a yàq, suba ba ngoon jot mi ngi xaar ba ñu ne ko ab sëriñu daara tarxiis na, ñu jël ko nag bëgg koo gàkkalee diine gi yépp. Diine gi du ay nit, nit ak matadeem. Diine yi ay principe la, ay règle la yoo xam dañ koo fixé. Ku ñu gën a yaakaar ci diine bu demoon ba tarxiis, taxul ñu jël diine gi gàkkal ko, ndax loolu mbirum nit la. Kon dañuy bëgg léeg-léeg bés bu ne ñaawteef am ci société bi, kenn du wax, mais bu ñu nee daara la rek ñu jël ko nag. Donte mun nañu njortee nag ni foofu la ñu gën a yaakaare ni yenn yi du am, waaye nit nit dong la. Kon nañu gën a farlu te xam ni ñii nga xam ne yàq rek a leen tax a jóg, te ñu bari lool, Yor ay jumtukaay yoo xam ne kenn xamul nu mu toll, yàkkamtiwuñu lu dul loolu. Duma daaneel nag ci wàllu partie wolof bi te rendre ma hommage mboolem seen jàngalekatu daara yi, commencé ko ci kilifa diine yi, ndax ñoom ñooy les principaux promoteurs, xalif généraux yi nga xam ne ñoo li ëpp ci ñiy jàngale daara seen keppaar la ñu nekk, ñu ànd ceeg ñoom di leen tegtal, di leen orienté, di leen jàppale.